Dog bii dañ da ci wax fitna yi mën a am ci biir bàmmeel, waxaale ci ba tey malaaka mi nga xam ne mooy njëkk fekk boroom bàmmeel bi ca bàmmeel ba balaa Munkar ak Nakiir di ñëw, maanaam balaa yaari malaaka yi laaj ñëw, am na am malaaka moo xam ne mooy njëkk dikk am fu mu jaar ak néew bi, yaari malaaka yi laaj door a dikk. Loolu nag hadis ba nee na ku gëm Yàlla moom bu duggee ci bàmmeelam xëy na mu am 7 fan ñuy seet ay mbiram di ko nattu. Bu dee yéefar nag moom daañu ko nattu 40 fan. Buñ ne ku gëm Yàlla daañu ko nattu ci bàmmeelam, nee nañu mooy laaj ga ko yaari malaaka yi laaj ca bàmmeel ba. Te waxoon nañ na ko Yàlla dëgërale ba mu tontu daldi mucc. Am na sax ñoo xam ne ci ñi gëm Yàlla kenn du leen laaj ci bàmmeel, duñ fekk ci bàmmeel dara dara luy nuru luy jafe mbaa lu leen di jaaxal, dañ koy fekk rek mu leer naññ ba fa seen bët yam, lépp di xéewal ak leer. Moo tax hadis bii mu ci teg daa wax ne ku faatu bëccëgu ajjuma mbaa guddik ajjuma, Yàlla musal ko ci lépp luy fitnay bàmmeel, du fekk ci bàmmeelam dara dara luy nuru fitna. Mu teg ci hadis ba wax ne bàmmeel moom benn muy ab dër ci dëri àjjana mbaa muy am pax rekk ci paxi sawara. Mu teg ca xabar bi nettalee ci Abu Umaama, xabar bi dane waa ji bu faatoo bañ teg ko ci biir bàmmeelam, malaakam dee mi day ñëw ba tolloog boppam. Foofu nag gis nga tudd na fi malaakam dee mi ñëw fekk néew bi ca bàmmeelam toog fa bopp ba, waaye dawuñu gis ñu tudd malaakam dee muy ñëw ca bàmmeel ba di fa fekk ka faatu, waaye daal noonu la ñëwee fii. Da caa teg nag ne Munkar ak Nakiir yaari malaaka yi laaj itam daldi ñëw dij ko ba mu diju, ñu tàmbali ko dóor, dóor ko dóor bu méttee metti, te lañ koy dóore ab martu lay doon, martu weñ gu ñuul, nga xam ne ñu ko dóoree benn yoon rek yaramam wépp day daggatoo def ay morsa. Bàmmeel bi mu nekk di tàkk, di jëf-jëfi, di sawara, di ko lakk. Su ko defee ñu ne ko jógal, mu daldi jóg. Su jógee ba toog dana yuuxu yuuxu goo xam ne lépp koy dégg ci penku ak soowu ba mu des nit ak jinne, nit ak jinne rek ñoo dul dégg yuux ga muy yuuxu. Mu daldi wax nag moom néew bi, malaaka yi ne leen waaw, lu tax ngeen di ma def lii, lu tax ngeen di ma dóore nii? Man gëmoon naa Yàlla, daanaa julli, daanaa joxe asaka, daanaa woor. Ñu ne ko ah, yal na nu Yàlla musal ci yow ak ku mel ne yow. Yow daa am bis nga romb ku ñu tooñ, nga mën koo xettali, mu naa la kaay xettali ma, nga bañ bañ koo xettali. Am na boo xam ne itam dangaa julli waaye laabluwoo ba set ca saw ma nga xam ne moo doon génne ci yow, da nga caa laabluwut ba set. Ñu dégg ci ne kon rek lañu waxoon ne ñàkk set ci sobe ci kaw sàggan rek mën naa andi mboolum bàmmeel. Ba tey nee na daañu ci dégg ne kat Koo romb ñu koy tooñ te nga mën koo xettali, war ngaa taxaw temm ci xettali ko. Boo ko deful rekk bàyyi nga warugar woo xam ne bu ëllëgee boo duggee bàmmeel man lañ la caa sonal. Mu indi sax hadis bi wax ne ku gis ku ñu tooñ mu ne la kaay xettali ma, nga mën koo xettali te xettali woo ko, bu ëllëgee daañu la yóbbu ba biir sawara ñu dóor la ca 100 yar.